Waaw, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziar. Waaw, bon, vraiment di ñëw tey, guy gi moo waral lii, parce que bu tollee ni lu toll nii weeru koor mu woote def ay bernel di ko ñaanal, mu koy def ay ati at, te at mu ko def Yàlla na dem bay rey ay gileem ak i xar ak i nag. Waaw, loolu lañ koy ñaanal, waaw.
Am na solo. Abdou, nga am combat sa diggante ak Gris 2, ah, fa nga toll si préparation yi?
Waaw, xam nga pour le moment nii ñi ngi ci weeru koor gi. Moo tax ñi ngi préparé. Xam nga, parce que comme dañoo woor, ñi ngi préparé di def deux séances. Waaw, ñu ngi def deux séances di entraîner. Mais après koor gi nag, bu soobee Yàlla, la ñuy gën a dëgmal affaire yi.
Ci ngeen gën a développé affaire.
Waaw, ci la ñuy gën a dëgmal affaire yi. Mais nag combat bu ma fonk la.
Tey ñëw fii
Combat bu ma fonk la. Parce que comme la wax rek, man dafa am fu ma jaar ak ñoom waa Fass. Vraiment, xam nga, ma amal ñu amaloon ma ay bor, ñu amaloon ma six bor. Yàlla def combat bi passé nag, Yàlla may leen ndam. Waaw, boobu nag sarax la. Waaw.
Sarax la.
Waaw, sarax la, waaw. Waaw.
Ok.
Waaw, non, xam nga rek, xam nga, imaginer man dama naan toog di bëree di daan. Xam nga, damay teg daan fi pagala, dóor fi ceeg mu daanu ak yeneen ak yeneen. Xam nga, maanaam toog ay 8 ans doo bëree, 5 ans doo bëree. Xam nga loolu neexut. Ci Yàlla def nag ci laa bëree ak Forza daan ma. Fi mu toll nii ci laa am combat ak Gris 2. Moo tax dinaa ko wan ni ko nag Abdou Diouf mi woon mi ngi fi ba léegi.
Yow bëre woo Gris Bordeaux?
Waa, Gris Bordeaux si daan naa ko. Bëri nañu Gris Bordeaux ak Ouza ak ay Yaram Gueye.
Nga daan Gris
Waaw, Forza. Waaw, bëri naa fa sept adversaires. Waaw, bëri naa fa Brésil.
Tey nga bëre Ak Gris Bordeaux.
Waaw, tey ma bëri ak Gris Bordeaux. Moom sax déggoo man la, dafa am lu mu sóoraale moom. Ñoom wax dëgg daaw la suñu combat waroon taxaw avant ma bëree ak Forza. Man ak moom la, waa Leewtoo ñoo ko bëggoon. Mais après combat bi mag ji moo ko yàq. Xëy na bi ma sa waaye nag daanee la ni kat kii nii xam naa ci la am, ci la xel mi gën a dal daal. Moo tax mu jël ma, mais nag naa ko xamal ni ko combat bi sarax la. Bi passé, waaw.
Bi passé sarax la.
Waaw.
Dinañ ñëwaat ci combat bi. Tey ñu ñëw fii kër guy gi fekk la fi, la ma waroon tànk yi fii?
Waaw, guy gi xam nga rek, comme li ma rek, ku xam guy gi xam ma. Maanaam comme li ma rek, guy gi suma nit la, te Yàlla def na même suñu àndee tukki. Moom daan Abdou yaay suma mag. Loo def baax na. Xam nga, te vraiment te guy gi Yàlla def ni Géejawaay la nekk, mu nekk Géejawaay, ñu bokk ñaari yoon journée yoo xam ne ñoo koy bëree, Yàlla may ko ndam, may ma ndam. Moo tax xam nga vraiment combat bi mu paasee, toog nañ, may defar sama oto, may defar, muy defar oto, may defar sama oto. Yàlla def mu am combat boobu, aw ma combat, période tabaski la woon nii. Combat ma ne ko waa ji ni ma da ngay changer pièce, ma ne ko non, du ma ko changer. Mais gis nga guy gi bi mu ñëwee dégg loolu, dafa taal otoom, ab caabi oto, dem ñëw yëkkati xaaj bëre jox ma ni ma da ngay changer. Xam nga loolu dafa rafet. Moo tax dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam, def ko roi des arènes. Waaw, loolu rek laa ko ñaanal.
Ko ñaanal.
Waaw.
Mais gars yi ne am na combat de, Reug Reug la am.
Non, am na combat, mais Reug Reug sa waay da koy defal bagage de, gëmoo leen ko nag. Waaw, Reug Reug suma xarit la, ay papaam sumay xarit lañ, mais fii laa la ko waxee, bu sooba Yàlla, Yàlla day may ndam.
Waaw, san Balla Gaye aussi jël na combat. Trois contrat la nekk instant bi, noo gisee affaire boobu?
Waaw, mais loolu nice na, parce que xam nga làmb, loolu mooy wan ni làmb amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Parce que làmb, mbër daan bëre saison, toog 2 at, 3 at doo bëre. Boo gisee promoteur boo xam ne tëgg na la, xam nga, joxandoo la ñetti avance, loolu ku ne bëgg na ko, du dëgg? Waaw, mais tamit loolu di ko ñaanal Yàlla may ko, comme Balla Gaye mooy sunu sac, mooy saku Géejawaay, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, loolu promoteur yi def nañ ko def ci yeneen mbër. Waaw, garçon na def seet yeneen mbër yi jox leen avance, bu ko defee làmb ji day neex, day ubbeeku. Waaw, loolu lu may rafetlu la.
Mais ay jamono ci ginnaaw bëri ndaw yi dañ doon jooytu naan làmb ji boo xoolee ci ñi ay Modou Lo, Balla Gaye, Bombardier rek ñooy bëri ci seen biir. Gaston ñëw di leen jël Balla Gaye di ko joxandoo trois avance. Est-ce que wax loolu du dëggal li gars yi doon wax noonu, li gars yi doon jooytu noonu?
Waaw, mais xam nga mooy li ma rek, làmb comme li ma rek, état moo jàppale woon làmb. Parce que làmb dafa toll foo xam te ni millions yi si dugg yëpp day bari. Te et puis boo amul jàppale rek, am na loo xam ne doo ko mën. Mais xëy na garçon lu tax mu def lii, jàppale bi mu am bay tëgg ñetti combat, ñeenti combat, kooku nañ ko jàppalee ñeneen ñi fi nekk. Waaw, ay Pape Abdou Fall ak ay Dieye production, ah xam nga, Ak ñeneen ak ñeneen nañ leen jàppale, ñoom it ñuy mën a tëgg def li Gaston def. Waaw, loolu rek laay wax, maanaam xam nga Matar Ba, waaw, di ko wax président, xam ni làmb ñun amuñu dul làmb. Waaw, ñun amuñu dul làmb. Kon ni mu jàppalee Gaston ak ñeneen ak ñeneen, waaw, xaw ma waaw, maanaam na ko dañ ko jàppalee ñeneen ñi yëngu ci làmb. Bu ko defee xam nga mbër yu ndaw yeeg kenn dootul jooy.
Mais am na ñu ne Balla Gaye day xaru instant bi parce que jël nekk ci Bombardier, pare ko Bombardier, tegaat ci Boy Niang, tegaat ci Gris. Am na ñu ne day xaru de, loo gisee wax boobu?
Waaw, mais loolu dafa baax sax ci moom parce que day tax mu gën a compétir. Xam nga fi mu toll nii boo lekkee avance yow chaque jour heure boo xëyee sa xel day nekk ci entraînement, mais loolu day tax mu gën a compétir, gën a.
Pression kon.
Waaw, non, pression dara. Balla Gaye dépassé na ay pression. Balla Gaye bëri na événement bu nekk, bëri na combat bu nekk, kon pression mënu ko jaaxal ci làmb ji. Waaw, ñu ngi ñaan daal Yàlla may ko ndam ak combat yi nekk suñu kanam. Xam nga muy sama combat guy gi, Fils de Balla, Boy Niang, Alioune Seye 2. Xam nga ah ak Boy Niang bu ndaw, xam nga. Waaw, xam nga, waaw, Jom Baye Ma Ndiaye 2, vraiment. Mbër yëpp ñu ngi ñaan Yàlla may.
Keroog la noo gisee ni mu bëree combat ak Eumeu Sène, ni mu bëree keroog, noo ko gisee?
Kooka la.
Lac de Guiers.
Lat.
Waaw.
Waaw, mais Lat ni mu bëree, booy bëree nit bëre ñaara koy def, mais booy bëree koo xam ne bëggul bëree, doo ko forcer. Eumeu Sène maanaam xam nga gàtt na, mais dafa gàtt, lii moo njool te problème bi Lac de Guiers du ñëw ni par force da koy song. Bu ko songee Eumeu Sène, xam naa ko, Eumeu Sène ku koy song ku ne mënoo ko. Bombardier moo gën a diis Lac de Guiers.
Waaw.
Da ko doon song, gis nga ni mu ko def Eumeu Sène. Comprendre nga? Balla Gaye bi mu ko doon profité da ko song, gis nga ni mu def. Kon du ñëw di jaay combat am. Eumeu Sène ni mu def ci contre ak Modou Lo ak yeneen ak yeneen combat yi mu bëree. Su ko defoon ci Lac de Guiers, Lac de Guiers dóor ko mu daanu. Loolu daf maa
Mais Lac xam nga moom lañ daanu, moo jël si revanche. Est-ce que nekkul moom moo waruñoo def combat bi?
Waaw, làmb jooju sax comme li ma rek, man du ma salteel jël jàmbur.
Waaw.
Mais bu doon tey dañuy koy bërewaat.
Ñu koy bëreewaat.
Comprendre nga? Lat kenn daanu ko fi daan bu leer. Dëgg rek moo neex Yàlla. Du ñëw nag jaay combat am, du préparer combat def ci ay millions. Ah, waa Géejawaay yëpp jàppale, xëy na nit ñi duñ benn. Man bu doon man làmb ji day jeex, dama lay daan wala nga daan ma. Bu doon Balla Gaye dama lay daan nga wala nga daan ma. Mais bëre yi ñoo dul benn. Lat du ñëw tamit du wanteer combat am. Loolu rek la. Waaw, di ko ñaanal mu am Yàlla def mu am beneen combat. Waaw. Yàlla may ko ci ndam. Lat xam nga xale la, mais Yàlla def na ku fonk boppam la, ku gëm boppam la, ku gëm entraînement la. Waaw, te du caaxaan. Waaw, ñëpp cër.
Combat bi Combat bi préparation yi, est-ce que jàppale nga ko ci préparation yi, ci ko wàllu contact ak entraînement?
Non, li war lépp def nañ ko. Ñun li war lépp.
Parce que après combat bi dañu gis ne moom dafa amoon blessure.
Waaw, mais loolu Waaw, mais loolu mooy li war daal def nañ ko quoi.
avant combat bi.
Waaw, làmb moom li ñu war a def lépp def nañ ko. Waaw, Yàlla may nañu ndam, ndam lañ ko, ndam lañ soxla woon te Yàlla may nañu ndam. Ñun nañ ci jéggi boobu waxaat ci yeneen combat.
Waxaat ci yeneen combat.
Yeah.
Léegi am Waaw.
Modou Lo, Ama Baldé. Ah, man Ama Baldé laa koy ñaan mu daan.
Mosoo bëreeg Modou Lo de xanaa?
Non, musuma bëreeg Modou Lo, mais Ama Baldé comme Ama ak Malick Niang ñoo ko bokk préparé États-Unis. Mu nekk suma xarit. Xam nga. Waaw, man ak moom suma xarit la. Waaw, Ama suma xarit la. Waaw, bu ma fekkoon fii léegi nga xam ne suma xarit la, daf maa sonal. Waaw, moo tax dama koy ñaanal Yàlla. Yàlla xam nga mu dóor Modou Lo mu daanu, loolu laa koy ñaanal.
Période bi ngeen nekkee États-Unis la nga jàng ci moom, ban genre nit la?
Non, Ama moom nit la koo xam ni kaf rek moo fu mu nekk day ambiance lay dund. Moom am moom affaire xale la bëgg daal. Moom foo ko fekk day kaf, day ree, bëree, xam nga. Waaw, moom du dund stress quoi. Moom Ama loolu laa xam ci moom, nekk ku baax, xam nga. Waaw, moom mbalak daal laa xam ci moom quoi, waaw.
Entraînement nag, loo gis ci moom bi ngeen boo koy salle entraîné?
Non, du caaxaane entraînement moom, wax dëgg Yàlla. Ama du caaxaane entraînement. Waaw. États-Unis comme ak Malick Niang da ci dégg lu nekk, moo tax vraiment dan du caaxaane entraînement. Waaw, day nekk salle, buñ paree salle bi ñu nekkoon am na lépp. Am na boxe, am na judo, musculation, lépp. Mais Ama bu duggee ci salle bi du xam nga. Waaw, bëgg na heure bu ñëwee suba gi dina di xam nga. Moom du caaxaane daal. Waaw.
Carrière am 4 ans yi passé, noo ko gisee? Parcours bu def ci làmb 4 ans yi passé, noo koy jàngatee?
Waaw, mais lim def naaj rek parce que Ama.
Parce que 2012 la gëj daanu ba léegi.
Waaw, Ama mooy li ma rek, Ama dafa doon bëre parce que papaam da ngay xam la kii Ama mi mooy mbër mi. Waaw, te et puis daf ko gëm, xam nga. Ama déggoo man la Yàlla def nii Ama bi ñu nee bëreet ci nga xamee ne ku baax la.
Dafa nekk ay doom baayam nekk lépp, mu daaneel kër gi. Situation bi bu ko neexoon mu def ni yenn mbër yi, xam nga, lijjantuñ dem tabax seen kër bopp, mais dafa daaneel kër gi ba suuf tabax ko. Loolu rek vraiment doy na ndam. Waaw, ñëw fekk sa kër baay ba sa baay bëre ba bàyyi bëre, xam nga, kër gi nekk baraak, nga nekk say doom baay ñëw daaneel kër gi tabax ko. Vraiment loolu sag la, loolu doy na ndam. Waaw, Ama daal vraiment, xam nga, su ma nit la daal, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Adversaire am noonu ko gisee? Adversaire am Modou Lo.
Waaw, adversaire am, ah mais pare non, Modou Lo moom wax dëgg Yàlla champion la, parce que am na combat am yoo xam ne maanaam, xam nga, chaque jour dama naan combat bi du baax ci moom, mais damay dem ba dama naan non, damay yéemu ci moom. Waaw, xam nga, bari na fi ay combat mag, xam nga, Lac de Guiers ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dama naan sa waay bu ko jàppee du doy ak moo ko Eumeu Sène, gis nga fi muy mujjee. Moo tax ma ni Modou Lo moom wax dëgg Yàlla champion la, mais tamit xam nga, Ama Baldé mooy suma nit te moom laay ñaanal Yàlla may ko ndam. Jaajëf doom ndey.
Si moom nga Yàlla may ko ndam.
Waaw.
Am na solo, jaajëf champion.